Jërëjëf Imam Niang. Xanaa ñu barkeelu rek ci li nga xam ne jot nañ ci jéem ngir tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Muhammad Rasulullah, yaa jara way, yaa mat waay, yaa jara way. Nabi yaa ñu doy, yaa jara roy, yaa rafetal jikko ne tool buñ bay, yaa rafetal jikko ni suuf suñ lay. Kenn du gis pom di fori new, dara du weex ba gën a weex meew. Yàlla moo la tànn teg la sunu kanam, sa mbaax duñu ko dajal lu ñu raam-raam. Foog ñu xam li ñu Yàlla defal, xam li ñu am, jéem a xam ni nabi daan doxalee ci dundam. Buñ bëggee am ndam, ku nekk àndam. Nabi mooy dëggi xam-xam, nataalu Ramadaan. Doomi mbër jàngal boo bëggee daan, ku ñuy bëreel mooy seytaan. Nabi duñu seetaan mu ñuy reetaan, bëri na kàttan, nabil Mustapha rekk moo ñu def kéemtaan. Boo ñëwul woon mu ñaaw, mbaax dafa xotteeku woon yaa ko ñaw. Fuñ la gisee xeeb seen taar, nabi yaa mat te rafet kaar. Sa sunna moo ñuy aar ci seytaane ba duñu kar. Jaamu Yàlla moo ñu war ak topp la nabi, kon nañu la dar. Li ko jar moo ko jar, yaa Rasulullaay rekk moo ko jar. Nañ jàng jàngale say jaar-jaar, jàng ko ba ne ar, ni ndongo buy tari ay saar, ni kuy dowal guddi soxlawe ay faar. Baal nañ la sa mbooloo mi bàkkaar, teerul ngay julli di naafile ba fajar. Nabi yaay jàmbaar, yaa toj Uxud, toj xare Badar. Daj nga lu kenn dajul, teruwul nga muñ. Ku mer dangeen a dajul, fuñ la fekk yaa ngi muñ. Nabi muy bëccëg di nga gis boo gëmul, mooy ki ñépp nangul ba si ñi ko gëmul. Yow mi ko bëgg sangul, ndax amul ku nabi gënul. Li ne fàng kenn du ko jeex, ku lekk ba suur yoon la nga géex. Ku roy nabi noo def baax, ku la bañ xolam du jug ci baax. Mënul fexe ba baax, ndax yaay boroom baax. Ku baax yaa ko baaxi ci sa mbaax gu romb baax. Bari nañu sopp nabi, néew nañu topp nabi. Du fi mësa jóge, nañ ko feeñal ci nu ñuy dunde, ñu koy teewlu fu ne, di ko wane ci lu ne, sunuy jëfin, sunuy doxalin. Ku bëgg niin laal diwlin, sa jikko yi lañ umpale, sa tur yi lañ miin. Yonent Yàlla Ismaayla mooy sa maam, doomi yonent Yàlla Ibrahim. Leer ga di wàcc ci Quraysh, ci Xaasim ba ci Abu Mutaalib. Abdallah moo jur nabi, Amina moo yaayam. Nelaada Allah waane ma Allah wa innaka la ala xulixin azim. Muhammad alhamin sang ba ca Medine laa bëgg jiin. Yaa fi gën diine, yaay kot piin, yaay setal sama tilim. Day jàpp du tiim, njool màkk ñépp la tiim. Say jëf kenn mënu koo miim, kenn mënu koo lim. Teg ñu ci siraatal mustaqim, yaay taw te dañoo xiin. Jàngal ñu yar ak teggin, yaay waaja kuñ ko wax keneen dañ la koy jiiñ. Xam nabi jar na dem ba Chine. Nabi mooy bopp bi ñu ay sikkim, geesuñu foo jëm yóbbaale ñu. Yaay ki Yàlla faale, ku dem fa ngay jaare, doo tooñ di baale. Nabi loo roy ci moom mu doy, nga génn ci moy. Ci moom laa ngoy, dama ko bëgg bay jooy. Ku ànd ak moom sa taal dina boy, sa tool du mësa booy. Nabi laay roy moo ma doy, ku lay roy ëllëg du sooy. Kenn du am lay, say jëf fay na daay. Wóor na kii rey amoo kiiraay, dëgg moo ñu ñor bokkuñu kiiraay. Yàlla nañu ubbeeku ci nabi ne fermeture bu raay. Lu neex lay gilli moo raw cuuraay. Jàngale nga ba mu doy, bu doon taw ñu ne fépp toy. Yaa fi toj ba fépp nooy, ku ne xew nga xewi bés, ba léegi nabi mooy fës. Musuñ koo teg bët, waaye moom la ñuy bégge ba ilaa ëbët.
Mu nekkoon taalif yi ñu jagleel rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy taalif yoo xam ne ci kàttanu Yàlla lañ ko bindee, muy loo xam ne dañ ciy barkeelu, di ko jagleel nag képp koo xam ne rek soppay nabi nga, képp kuy jullit, képp kuy doomi aadama, ndax Seydina Muhammad Rasulullah ci doomi aadama ci àdduna wërngal képp la ko Yàlla yónni. Kon képp kuy doomu aadama rek, maanaam ñoo ngi lay jagleel taalif yi, di leen wax ngeen ñaanal ñu nag, soxla nañ ko, mu ngeen ñaanal ñu li nga xam ne tàmbali nañ ko ci Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk loo xam ne day sax ci ñun, nekk loo xam ne aussi du am tànki ginnaaw, saa su ne rek fuñ fi nga xam ne bëgg nañ fa àgg, Yàlla def ñu dépassé ko lu kawe suñ njort. Ku si nekk ak fi nga fi li la nabi jaral, fi la Yàlla féetale, nga fay wone sa cofeel ci Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñi nga xam ne dañ koy tàntal, ñi nga xam ne dañuy bind, ku ci mel ne man nga xam ne dañuy bind ci Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ñi nga xam ne sax dañ am cofeel ci moom rek di ko bége, maanaam koo xam ne nii day wax ci Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sa xol tooy, mbëggeel goo ngay bëgg rek, loolu rek maanaam dara la. Ku si nekk daal fi nga féete ak ni nga bëggee ak ni cofeel bi nga am ci Seydina Muhammad Rasulullah rek, ñu ngi la ciy encouragé, di la ci ñaanal Yàlla defal la lu kawe ci sa njort, fay la ci, ndaxte Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bëgg ko rek maanaam texe nga, ku ko bëgg texe. Waaw, loolu moom lu wér la. Kon ñoom ñëpp ñoo ngi leen di gën a encouragé, di leen ñaanal Yàlla gën leen a sàmm, te fiñ te toll ci Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam muy gën di law ci lu baax, aar leen, musul leen ci seytaane, musul leen ci axiru zaman, musul leen ci lépp li nga xam ne nii rek maanaam gàllankoor, pax-pax la, lor ak musiba ak balaa. Comme ni ko waa àdduna di defee rek, tey moo nekk li ñuy wax naan Saint-Valentin, muy bés bi nga xam ne dañ ko jagleel ñi bëggante. Defe naa ne ki nga képp koo xam ne nii tey jii Seydina Muhammad Rasulullah moom ngay bëggee, defe naa yow yaa moom loolu noonu, ndaxte dañ ne Yàlla dañ ne daf ne maanaam képp ku bëgg Seydina Muhammad Rasulullah rek, maanaam yow sa jëmm ji araamal na, araam na safara. Kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moom mooy mbëggeel. Kon wax dëgg Yàlla dañ ko ci profito di ci ziyaare képp koo xam ne rek soppee nabi nga, di wax nekk li ñuy def nii muy taalif ñu jagleel yonent bi Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dañ ko bind, mool ko, bëgg ko def téere, wante tamit génne nañ ci ay audio, maanaam li nga xam ne moom lañ ko tagg nii, génne nañ ci ay audio yu bari, fas yéene ko jagleel mbokk jullit yi ak soppe nabi, ngir ñu mën ci barkeelu, mën ci aussi di ci bëggee Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Di.